Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, noo ngi siyaar yi ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di bal xaq ñëpp tey bal xaq ñëpp, te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Moustapha gi taalibe Cheikh Moustapha Massamba moo del siwaat ci tomb bu am solo boo xam ne si dañ ko war di fàttalee, ndax fàttalee dana tax ki fàtte woon mën a jëriñu, ndax Yàlla moo wax wa sakkir fa inna sikre tanfa'ul mu'minin. Ñu toll nag ci jamono joo xam ne jamono ju rëb la, waaye Yàlla dogal na nag am nañ ay référence yoo xam ne jot nañ fee jaar, am lu ñu fi bàyyi ñu bind ko ci histoire. Te loolu kenn ku nekk war nga saa su ne nga jël ko teg ci kaw taabal ji, xalaat ci, ndax boo ci xalaatee rek da nga xam fi ngay teg sa tànk. Kon mu mel ne lumière la rek buñ def ci, buñ la jox ci guddi ne la tëyal nit, yaakaar naa booy nit nag da nga gis fi ngay jaar. Te nun sunu wax ak sunu jëf dara du ci génne Sëñ Tuubaa, ndax lépp lu ñuy def wala ñu di ko wax lu jëm ci lu ñuy yee nit ñi wala ñu leen ko fàttali am na ci Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa waxoon na ko démb. Sëriñ Tuubaa bari na lum ci waxal boppam, jëfal ko boppam, waaye bari na ci loo xam ne si ay sëtam ñoom ñoo ca jaar, mu bokk ca sët ya naan ya Sëñ Tuubaa naan wahab lana surriyatan tudimu alxamala saaliha ya xadima surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ñëpp xam nañ ne fam tegoon tànkam mooy fa ko yonent bi tegoon. Moo tax mu ñëw na lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Kon loolu leer na ñëpp. Sëriñ Tuubaa nag ab tànkam ci jub la ko mas a teg, ab tànkam it ci aw yoon la ko masaan teg. Lu masaan wax luy jëriñ nit ki la di ko jëriñ, waaye mësul wax nit ki loo xam ne lu koy jëriñ moom Sëriñ Tuubaa la te du jëriñ nit ki, ndax mu jaddit la, te mu jaddit boobu nag wane na ko ba mat sëkk. Comme nag am nay sët, am na lu mu waxoon ci réew mi bàyyi ko fi, lenn la mu jëf ko. Loolee ci lañ fas yéene tënku ba point bii ñu bëgg a waxtaane waat ñu waxtaane ko, ndax gannaaw ba mu xeexalee réew mi bañ am indépendance totale, liberté ci l'islam, am liberté ci condition boo xam ne si nit daanañu ko teg notel muy notel. Léegi nag li nga xam ne ñëw na ci mooy wàllu développement réew mi. Loolu nag buñ ci tuddee ay sëtam kenn danañ ci mën a tirer référence, muy kan? Muy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kenn du ko fàtte ci àddina, ndax dafa matale woon ñaari yëpp, dafa soloon mbubbum sëriñ ak mbubb moo xam ne dafay servir képp koo xam ne nit nga tey jëriñu. Serigne Cheikh Mbacke moomee nag tey bu réew mi demee ba toll fii tan am ci moom référence boo xam ne si mën nañ koo tirer ci moom ay leçon, fokk danañ ko jël teg ci taabal ji. Te Serigne Cheikh boo gisee jamono ji nga xam ne waajuram wu tedd wa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim jaarale na ko ci buntu yi nga xam ne fi la ñu war a jaarale doomi soxna, jàngal na ko alxuraan, jàngal na ko xam-xam, yóbbu na ko gànnaar mu jàngi fa, ñëw mottali am njàngam ci sëñ Abibu Mbàkke mook sëñ Mbàkke Madina. Gannaaw ba mu génnee ko wax leen ne leen li ma bëggoon ci yéen lépp mat na, muy jàng ngeen alxuraan muy téereb suñ borom bi, jàng ngeen fànni xam-xam yi, seen téereb maam bet li ma ci bëggoon am na, am ngeen ko. Li ci des nag mooy dama bëgg ngeen ñëw futtiku liggéey. Liggéey boobee nag tey jii danañ ci mën a jox ab leçon waa réew mi ngir xam ne am réew ab liggéey ko yor, ndax ci Amadou Sa foofa la leen jaarale. Ndax nee na liggéey mooy tax bu ëllëgee duñ mën a jël seen bëti woom di ko sukk ci buntu kër koo xam ne su leen fajalee seen soxla seen ngor des fi, te danoo fonk ngor lool. Baatum ngor boobu nag daanaka mooy solo si waxtaan wi. Ndax Cheikh Amadou Moussa bu ngeen fàttalikoo ne ci jamonoy colonial booba réew mi moomagul boppam, xamal ne ministère de la colonie mas na koo dikk fekk si ko fi mu nekk, ne ko nun kat dangay suñ xarit, danoo laa féete foo xam ne wumpale woo ko, te yow it féete nga nu foo xam ne wumpale wuñ ko. Léegi nag nu bëgg a def sa bànneex, ni ni dabee sa bànneex nag mooy danoo bëgg Afrique de l'Ouest bépp li fiy l'islam ñu jiital la def la général bi. Xam nga tubaab bu bëggee tasaare mbooloo rek day fekk ka gën a jiite ca mbooloo ma ëpp ca doole mu ñëw jox ko pouvoir. Waaye ñoom pouvoir bi ñuy yittewoo mooy pouvoir suñ borom, ñoom nit du leen jox pouvoir ba nu mas koo réservoir. Loolu ak mat la ak akuk nite. Ba mu ko waxee ne ko Afrique lañ bëgg li fi nekk lépp ci l'islam ji fi yëngu ñu jox la général bi nga jiite ko. Cheikh Modou Moussa gërëm ko sant ko ne ko ah gërëm naa leen sant naa leen, li ngeen wax nag rafet na, waaye delloo naa leen ko, man daal ñaar rek laa soxla, yoonu tool yi ak yoonu jàkka ji. Kon day wane ne que jaamu Yàlla ak liggéey.
Kon day delluwaat ci loolu, ndax yoonu jàkka ji mooy jaamu Yàlla, yoonu tool yi mooy liggéey. Ngor googee nag mu bëgg a sàmm ba du jël yëfi kenn, bu ëllëgee ñu di ko toogloo fu ñu ko wërta toogloo wala ñu di ko tudd fu ñu ko wërta tudd. Moo tax mu jëloon liggéey aki moo ko ba pare jël sëñ Tuubaa teg. Daana wax naan sama cat de mooy li ma sëñ Tuubaa jur, waaye bu ma sëñ Tuubaa juru woon del ba ma gën a mën a feesal sama taalibe ci loolu danaa ci mën a liggéey bu baax. Ana tey ba mu jaaralee sëñ Cheikh ñoom foofu ne leen damaa bëgg ngeen liggéey, ndax bu ëllëgee damaa bañ ngeen jël seen bëti woom yi di ko sukk ci kër koo xam ne su leen fajalee seen soxla seen ngor dana fa des. Ci la ko wax ne ko Touba Kayala nga ne lee lijjanti naa suuf si ba coow weesu na ci am, daal koy digal sëñ Mbàkke Madina ko ne ko ndax mën nga faa dem liggéey? Mu ne ko waaw, mu ne ko danaa ko mën. Mu ne Cheikh, mu ne sëñ Cheikh Mbàkke tawam nay dee nga ne lijjanti naa suuf si ba coow weesu na ci am, ndax mën nga faa dem liggéey? Mu ne ko waaw, mu ne ko dama bëgg ngeen boole seen bopp liggéey te Yàlla tax. Ba mu ko jaaralee ci buntu boobu ba nga xam ne buntu boobu sakk na lijjanti na ko, la leen woowaat nag ne leen nag léegi comme liggéey bi mat na, xam-xam bi mat na, alxuraan ji mat na, léegi nag damaa bëgg ngeen ñëw toog man jàng ma, man maa ci des. Njàng mi ngeen may jàng nag mooy da ngeen di xool ni may doxe ci sëñ Tuubaa, xam ne njàngam kese jëriñul dara, alal jëriñul dara, li am njëriñ ci ak ci ab sëriñ mooy ak taalibe. Ñëw leen jàng ak taalibe. Ñu ñëw sës ci wetam di jàng ci moom ak taalibe, fu muy farakante farakante fa ak ñoom. Te foofu it sëñ Tuubaa jaaral na ko fa mu Cheikh Mamadou Fadal, te fa ko sëñ Tuubaa jaarale woon comme moom mooy jiite yoon wi, foofee lay jaarale ak njabootam. Loola nag tax na bañ ba nga xamee ne ànd nañu ak moom ba xam taalibe gi lan la, la leen daal di woon ak ne leen kaay leen ma ngeen dugg ci li nga xam ne mooy njàngum nasaraan. Njàngum nasaraan moomee ba mu leen ciy dugal it bëgg ñu xam seen addina ëllëg ba lu ñu war a def duñ ko jëggaani fenn. Kon expérience bi Serigne Cheikh Gaynde Fatma am, da ngeen di xool fii ma leen ko tàmbaleel ndax dana gudd, waaye pour ngeen xam ki ñu leen di présenté mooy kan, ba bu ëllëgee ku koy tuddoo nga xam ne kii ngay tuddoo fi ñu ko jaarale ndax jaar nga fi wala jaaroo fi. Loolu mooy wax ji. Daal di jël ku ñuy wax docteur Hamid Wane, benn professeur la woon, moom la jëloon andi ko ci kër gi, jël sëñ Cheikh, jël sëñ Mbàkke Madina, mu di leen ñu di leen defal ay cours de soir. Ñu jàng ci tubaab ba am ci maîtrise boo xam ne que ni néewaa na kuy jàng ba dem bitim réew te am lu mel ne loolu ñu am. Loolu ba nga xamee ne am na, Yàlla mi dara tëwul, Sëriñ Moudou Moustapha di leen sësalewaat ci boppam ngir ñi nga xam ne ay gan lañ di jóge bitim réew. Te xam ngeen ne intellectuel buñ koy wax ci jamono ji, kenn ku nekk domaine ba nga spécialisé wu moom lañ mën a wax ne ci nga nekk intellectuel. Bu dee anglais dañ naan anglais bi, bu ñu nee français dañ naan français bi, bu ñu nee arabe dañ naan arabe bi. Léegi nag ñoom dañoo jël domaine intellectuel yépp muy sëñ Cheikh, ndax bu ñu mosaan am ganuk anglais da leen di booleeg ñoom, ñu di leen recevoir, di leen dalal, ñuy am lu ñuy jàng ci ñoom, ba kooka dem keneen ñëw, ba qualité yooyu yëpp dajaloo si ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Nga xam ne loolu liggéey bu gudd la, bu yaatu la, koo xam ne si ku ko waajulul sax jaboot bu ëllëgee loo tabax mën naa tasaab. Te dañ na lu baax fu mu nekk ku baax ko fa yóbbu, su fa desee nag ab defarkat a fa nekk. Bi mu jaaree ci buntu yooyu ba pare, mu ne leen buntu yooyu jeex na, waaye nëppeegul ci ñoom. La leen woo nag ne leen nag léegi bi mujj bi mooy dama bëgg ngeen boole seen bopp def benn say. Bu ëllëgee ku jiitu jiitu, ka ca topp topp ca, ka ca war a topp topp ca. Ngeen boole seen bopp. Fexe na ba def ci ñoom it loo xam ne si duñ ñeeyante, ndax nee na bu ngeen ñeeyantee kat da ngeen commencé di bañante, iñaanante. Su ngeen iñaanante, bañante tàmbali dugg. Bu bañante duggee, yàqalante tàmbali dugg. Loolu mooy bi nga xam ne moom la leen mujje boole gannaaw bi mu jaaree ci étape yooyu ma leen tuddal. Bennoo boobee nag nga xam ne moom la leen wax, ci la sëñ Cheikh jële esprit daayira, ne kon léegi danaa liggéeyal sama maam loo xam ne bëgg naa àddina sépp jot ci. Muy ni ma koy liggéey la, naa fexe ba jël mbooloo dajaleel ko ko def ko benn say, muy waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loola moo taxit mu am esprit aw am aw ab xalaat bu rafet ak doxalin ci état. Ndax loolu tax na sëriñ Cheikh Mbacke boo xoolee parcours am ci àddina tey, kenn ku nekk mën nga tirer ci moom leçon. Bi Yàlla dogalee nag léegi doxal mu am ab xalaat bu rafet ci doxalin am réew. Xam nga bi mu xalaatee ne day dajale mbooloo, dayra la jëkk créé, tudde ko ittihaadu, tudde ko diwaanu muridina fi xidmatu xayril alamin, moom la jëkk tëgg. Dayra bu dund 10 at, coow li dugg ci, saytaane laxasu ci dayra ba tas. Mu kérewaat benn tudde ko diwaanu muridina fi xidmatu xayril alamin, bee mursalin la, bi alamin la.
Mu defaat 6 at booba tas, mu ne nit ñi li ma leen di woo dañ koo xamul, waaye suñ ko xamoon bu ëllëgee danañ mën a ñëw ànd ak man ci lii, ndax sama intérêt nekku ci. Waaye xam na ne kuy defal Yàlla doo xaddi, doo faale waxi nit ñi, doo ragal dara. Mu demaat bu mujj mu tëggaat bi nga xam ne moo généralisé école yi, tudde ko Ittihaadu Atbaahil Xadim. Boobu la wax wa tamasuki bi diine xawee, Ittihaadu Atbaahil Xadim la wax, li taxawu ni wa tamasuki bi diinil xadim. Daal di koy wutal récépissé, wutal ko règlement intérieur. Dayra boobu en 1936 bi Cheikh Mamadou Moustapha wootee màggal gi bu njëkk gi, gannaaw bi sëñ Touba wàccee 27 bañ àgg 1941, ci la sëñ Cheikh tëgg dayra boobu, wutal ko président, wutal ko vice président, wutal ko secrétaire général, wutal ko koo xamee ne nii kenn ku nekk daal ni muy fonctionner ci dayra yi. Daal di jël njiit li jox ko Cheikh Mamadou Moustapha ne ko yaay président bi, jox ko carte yi mu dagg wenn. Mu daal di ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mouhamadou Fadal, ne ko yaay vice président bi, jox ko carte mu dagg benn. Tribune officielle bi mu jox ko ki nga xam ne mooy sëñ Bassirou, mu dagg carte, moom moo nekk secrétaire général bi. Stand islamique bi mi ngi ko joxoon ki nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Modou Dem. Wàllu li nga xam ne mooy yore programme màggal gi ci lu defar bâche yi, togg yi ak berne yi, kenn ku nekk am na lu mu la féete. Ñiy jàng xasida yi am na kenn ku nekk lu mu lay féetaleel. Dayra boobu moo njëkk a taxawal màggalu bu njëkk gii. Dayra yooyu da koo taxawaloon ngir ne damay jëmmalal sëñ Tuubaa dayra boo xam ne ab genre assemblée nationale la koy def. Du ko def nga xam ne da koy wute xaalis wala mu koy wute dara. Léegi la tasaaroo ba kenn ku nekk di ko wutal aw tur, di ko tudde saw, waaye moom da koo jëmmaloon def ko ab assemblée nationale. Loola gis-gis bu rafet la, te loola tax na it mu daan dugg ci kilifa yi diine yi ne leen nañ leen boole suñ bopp def benn, ndax ëllëg ñi ngi waaj a am indépendance, te bëgg naa balaa ñëw ñun jullit yépp ñu dajaloo nekk benn. Booba yëmaliwu ko ci tarixa murid de, kër yi digg diine yépp la daan dugg. Ba mu àggee ba wax leen ne leen nii laa bëgg a liggéeyal lislaam, kenn ku nekk daan naa man de sama sët bii du ma bàyyi mu di ma gën a gore, daal di signé ba dajale ba am majorité. Tubaab bi jaaraat ci suuf yàqat loola. Ba tubaab bi yàqee loola nag lañ na ko nag comme amatoo majorité, lii nga bëgg a jàllale du jàll, ndax dana leen réew maa ngi waaj a am indépendance ëllëg, te balaa ñëw war naa fekk ñun ñu dajaloo, ñun jullit yi dajaloo nekk benn, am ku ñu jëmmal ci assemblée nationale. Suñ fa waxee loo xam ne si l'islam nanguwu ko, ngor seex la ko, ñu dindi ko, seppi ko, sànni ci àll ba. Da ngeen di xool bii initiative ci am réew koo xam ne si dañ ne la doomi Serigne Touba la wala sëtub Serigne Touba moom moo ko def. Ba mu demee loola ba Yàlla dogal tubaab yi tas loola, amul majorité, lañ ne ko li nga bëgg du jàll. Ana tey lan la jural Sénégal? Xoolal code familial, da ngay am doom duutoo am droit ci moom, da ngay takk soxna ñu di ko fase tribunal. Gis nga tey conséquence bi mu andi, te yii la Serigne Cheikh Mbacke doon xeex. Xeexu ko ngir ne man fii laa bokk, da ko doon xeex ngir xeexal ko Sénégal gépp. Kon moom gis-gisam dafa xóotoon, dafa sori. Kon kuy tiire ci moom modèle da ngaa war a xam li fi mu jaar, parcours am, nga jéem a copier ci moom, dana tax bu ëllëgee loo woote dana la yomb. Serigne Cheikh jaar foofu, xëcc na nit ñi wax. Gis nga référendum bi nga xam ne moo fi amoon ci jamono joojee, Senghor bëgg a galgal jullit yi dugal leen ci kaaf goo xam ne maara day taali. Sëñ Cheikh daf ne indil leen ma li nga xam ne mooy point yi mu tënk, ñu indil ko point yi mu génnee ci 60 points, ne leen lii Cheikh Mbacke du ko signé, ndax diine rafetlu ko, ngor seexlu na ko. Kalimatullahi ilal xulya boobu ci la ko sëñ Cheikh Mbacke bind. Loolu leer na ñëpp, du lu ñuy inventé. Est-ce que kon yow moom waroo woon a taxaw ci position boobu, xeex intérêt l'islam, xeex intérêt diine, xeex intérêt citoyen sénégalais, ndax mooy tax réew mi taxaw. Jamono joojee gis-gisam dafa xóotoon ba tax na doxinu réew daf ko intéressé. Def na benn tournée ci biir àddina gannaaw ba mu ajee Màkka 1970 wala 71, continuer dem Moyen-Orient di wër. Def na 3 weer ci àll bi. Ba jamono joojee dañoo defoon bokk yi dañoo defoon na dafa sànku ba dépasse këram sëñ Mbay Fallo Njaay moo ko daan yor, daan ko taxawu ci nam ko war a taxawoo. Ndekke booba expérience bu mu andil am réewam lay lijjanti. Bi mu ñëwee nag daal di dajale mbooloo mi ne leen mboolem li ma def ci àll bi day def naa Moyen-Orient wër, waaye 70% gis naa leen ci àddina bi, yooyu la ci ëpp ay jigéen lañ ak i ndaw. Te lu waay di tabax te bëgg mu sax, bëgg a continuer, kon na nga ko def ci ay ndaw, def ko ci jigéen. Loolu moo tax mu am initiative jël école taxaw. Kon école yi fi ne ñii nii gis nga problème yi ci am. Serigne Cheikh a njëkk a créé école. Ñun ñii di wax ak yéen ci école am lañ génne. Diplôme yi ñu am yëpp ci école am lañ ko amee. Ndax gis na ne campagne bi bala nga koy mën a def mu jàll, da nga koy lal ci njàng ba nit ñi xam, nga door leen a jox liggéey, ñu door a liggéey. Ndax daana wax na nit ki da nga koy jàngal ba mu xam li mu war a xam, dana tax boo ko joxee bu liggéey dana xam na mu koy sàmmee.
Loolu moo tax mu jël école yi, jël daayira yi, digal leen ne leen na ngeen def école yi. École moo ko jëkk taxawal ci Touba, école français def ko këram. Mbokk yi tasoon daayira bi jógati dal ci kawam naan ko ah lu toll ne dëkku sëñ Touba nga di fa jàngale nasaraan. Mu ne leen sama kër laa ko def te sama njaboot laa fi jàngal. Ana tey école boobee ña ko doon xeex tey kenn ku nekk mi ngi koy def li mu recruté ci ay enseignants ak i professeur kenn xamul ni mu toll. Tey kenn ku ne yaa ngi koy dabu ji. Bañ na ko sa njaboot gii ngay jàngal, mu ne leen sama njaboot gi may jàngal damaa bëgg bu ëllëgee buñ mënta jariñ kenn nit mën a jariñ seen bopp. Loola tax na tey jenn doomam joo mas a gis ci àddina muy dox di sukk ci kanam kenn di ko wax leen musul am. Jenn doomi sëñ Cheikh Mbacke musu leen ko gis, ka jëkk ba cëkk mujj musu leen ko gis fenn ci àddina bi kuy dem di tàllal loxo wala muy def lu ñàkk fayda kenn musu ko gis. Kenn ku ne lijjanti nga ba mën a liggéeyal sa bopp, am loo xamee ne que nii fi mu ne kenn ku nekk yaa ngi seere loo xamee ne que nii tey jii mënaloo kenn dara. Kon loolu waras na cee tiire ci moom ay leçon bu baax a baax a baax, jàng ko ci moom. École yooyu gis nga tey li mu def ci ay enseignants. Serigne Cheikh daana dem di wër bitim réew, dem France, dem fenn fu nekk di wër doomi sénégalais yi jàng, mu di leen may ay bourse ñu dem di jàngi. Loolu tax na bi mu demee ci jamono ji nga xam ne moo dem France fekk fa ki nga xam ne mooy maître Abdoulaye Wade, dimbali na Iba Der Thiam, dimbali na Abdoulaye Bathily, dimbali na Cheikh Anta Diop. Kenn ku nekk din te xoolul na ci tariixa nga bokk wala askan sàngam nga bokk wala nangam sàngam nga bokk. La mu xam mooy kuy doxal état, kuy doxalum réew, intérêt réew la xam, moom xoolul ne kii fii la bokk. Initiative boobu est-ce que bu ko Sénégal jëloon tey Sénégal maanaam du romb fii mu romb. Ablaye Wade mu woo ko ne ko léegi li ma bëgg mooy lan moo tax mënu leen a ñëw ci réew mi ngeen taxawu seen réew, ngeen bàyyi nasaraan be mu nekk fa. Mu ne ko man kat damaa gis ne jamono boo gis ne maanaam formé nañ parti Senghor da koy tas, jamono buñ formé parti Senghor da koy tas. Mu ne ko kon da ngaa ragal Senghor? Mu ne ko déedéet, ragaluma Senghor, waaye damaa amul alal ju ma ko financé. Mu ne ko su ma la financé da nga ñeme? Ablaye Wade ne ko waaw, boo ma financé danaa ne. Serigne Cheikh moo njëkk a làmb jibaam génnee ci alal financé Ablaye Wade, mu créé Parti démocratique Sénégal PDS. Bi Yàlla dogalee Ablaye Wade di xeex ca loola ba ñëw ci pouvoir bi, gis nga tournée bi mu njëkk a def Taïf, bi ma ñëwee maa ngi jàkkaarloog moom en télévision, mu taxaw jàkkaarloog sëñ Mbacke Mohamed, wax ko ne ko su ma la ñemee woon dama naan la yaay jiite parti bi, parce que parti bi Taïf Mbacke gii la juddu la sosoo. Ana tey résultat yi mu indi ci biir Sénégal, kan moo ko mën a nattable tey ji? Kon kooka kuy tiire ci moom leçon da ngaa war a jaar ci parcours bi mu jaar, ndax gis-gisam mooy loolu. Fi nga xam ne nag fi lay terminer mooy ngor googu mu amoon tax na xam-xamam dafa jéggi woon frontière, fenn fu nekk mu fa daan dem. Relation maanaam pays voisins yi wër Sénégal, muy monde arabe, fu mel ne Algérie, fu mel ne Amilcar Cabral, fu mel ne Mauritanie, fu mel ne Maroc, fenn fu ne amoon na fa relation. Seeni xalaat dana ko daan jël, ay xalaatam dañ ko daan jël, ndax daf leen daan conseil. Kon la sëñ Tuubaa ne woon walay sa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa soo i fahmi, loola sëñ Cheikh dund na ko. Muy nekk der bu ñuul taxul mun a yàcc da yasar, defe na rek lu jóg ku weex kee ci war a nekk. Loolu moo tax bu ngeen xoolee ay année 74 73 yooyu, bu ngeen ko xoolee fenn fu nekk wàcc na fa, fu mu yaakaar ne dara am na fa luy intérêt rek def na ko dem lijjanti si nag. Te mës ta ragal nguur, mës ta topp ci gannaaw nguur, mës ta laxasu ci nguur, ndax moo la gën a jàng, moo la gën a yow. Loola tax na kër gu mës a samp ci biir Sénégal wut na fa bureau. Kër gu mës a samp ci biir Sénégal li dalee Sicap Liberté 6 foo mën a dem am na fa bureau. Waaye laata ñuy ñëw ci boobu dañuy ñëw ci li nga xam ne tey jii ku faatu ci barab ñu jël la indi biir Touba. Loolu ñu bari ci Sénégal yi boo leen ko laajoon xamuñu tey lu ko tax, ndax tubaab yi dañ ko interdit woon. Ñu njëkk a faatu ci armeel bétuwaar yooyu nekk njër Dakar, taalibe yi njëkk a faatu foofu lañ leen denc. Sëñ Cheikh a taxaw ne lii day dañ, tubaab bi ne ko du ci dal. Benn taalibe moo faatu mu ne da koy indi, tubaab bi ne ko du ci indi. Mu ne kon nag léegi bu ma ko yóbbul benn tubaab bu fi faatu te duutu génn Sénégal. Léegi bi loolu amee nag léegi ñuy dem tribunal ak ñëw, sëñ Cheikh gañe projet ba. Yàlla dogal kuy faatoo te dañ lay jël léegi indi la Touba wala fu leen yóbbu ci Sénégal. Loolu moo ko travaillé, moo ko liggéey. Loolu kon kuy taxaw di xool ci moom war ngaa jël loola initiative, xam ne moom dafa jëloon intérêt réew mi teg, jël intérêt l'islam teg, jël intérêt yoonu murid teg. Ba loola amee nag nii nga xam ne tey fi ne moo bëgg a jaxase réew mi muy ngor. Ngor la sëñ Cheikh sàmm ba agsi fi mu agsi, bu sàmmul woon ngor fi mu agsi du fi agsi. Dem na Màkkatal Mukarram, buuru Màkka yëkkati 60 millions jox ko. 60 millions ci jamono joojee boo ko xooloon léegi ay milliards la. Sëñ Cheikh ne ko du ma ko laal. Ñu woo bëkk néegam ba mu ñëw ne ko danoo bëgg nga jox ñu compte banque am ñu versé ko ci. Mun leen ñemewuma ko. Fa mu toog la ko benn géwél fekk fa mu nekk ne ko sëñ Cheikh li ma dégg ñu ne yaa ko def, noo ko defee?
Mu ne ko ci lan? Mu ne ko dama dégg xaalis bi ñu la jox da nga koo delloo. Mu ne leen ah, foo ko déggee? Mu ne ko ñoo ma ko wax. Mu ne ko nii nga ko déggee, su ma ko jëloon waa Sénégal ni lañ koy dégg. Ma bëgg laa xamal nag ne la Senghor ma bàyyi ci réew ma moog buuru Màkka bii laa yemale. Man kenn mënumaa jënd, kenn du jënd sama dignité, kenn du jënd sama conscience. Loolu Serigne Cheikh Mbacke moo ko wax. Kon loola mooy tax nit ki lu mu bëgg a tabax na ci jiital ngor ak dignité ak personnalité. Jamono joojee nag bi mu defee tournée bi ba ñëw di nuyu si Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne bu subaa ci la ñu war a dem, ba mu xëy see nuyu ko, ba mu ko jubee la na ko Cheikh Mbacke day namoon nañ la lool te yàgg nga ci àll bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Cheikh Mbacke xanaa gis nga lépp de? Mu ne ko waaw. Cheikh Mbacke xanaa xam nga lépp de? Mu ne ko xam naa lu bari. Mu ne ko de Cheikh Mbacke lan moo tax boobu ba léegi ngir nga nekk ci àll bi? Mu ne ko gis naa lépp, dégg naa lépp, waaye sama xol desu fa. Sëñ Fallu ne wópp ne daanu naa tey, tey la ma sama sët bii ma sa daanal ci àddina. Ndax ni réewi arab yi mel ne jànnatu firdawsi, surtout Serigne Touba bi dem wisit ko ba ñëw langu fa dikk maamam ji rek tax koo dellu si, lii moo ma daanal tey ji. Loolu Cheikh Mamadou Fadal wax na ko. Kon nañ delloo si waat sëñ Cheikh tegaat ci taabal ji. Tànka teguñu ko ci taabal ji, réew mi day gën a lënt, day gën a tënku, ndax ngor dana fi jeex, te bu ngor jeexee, bu ngor yàqoo, na la wóor ne dara luñ mën a tabax ci kaw àddina amatul. Kon daal ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam naa audio bi gudd na, waaye comme dañuy def bés bu set ñu am luñ ci barkeeloo, tey fondation boobu lañ jël, waaye lay dëgg dëgg nag waxtaan wi ci ni sëñ Cheikh taxawoo ci réew mi. Xam naa suba bu ñu jëlee Cheikh Mamadou Fadal moom lañ ciy tegaat conclure ko, ndax moom ba fukki wuli mag nangam du jeex. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.